Bi barakati Maam Cerno Ibra Faati, borom Daarul Muxti. Asalaamaaleykum mbokk taalibe bi, maa ngi leen di ziar bu baax, seen mbokk taalibe Ndama Kara. Ñu amoon rek ay kàddu yu ñu bëggoon a yëkkati ci ñi ma bokkal Cerno Ibra Faati, borom Daaru al Muxti. Mu amoon rek benn kuréel bu ñu tuddee woon ëttu borom Daaru al Muxti, ñu njabootu borom Daaru Muxti gi. Waaw, ci suñu jëwriñ di suñu sëriñ, sëriñ Xamsatu Mbàkke, xam moom sëriñ Xabaas Mbàkke, moom borom Daaru Muxti, bokk ak ñun jotaay boobu noonu ak kuréel boobu noonu di ëttu borom Daaru Muxti. Waaw, ñu ciy woo nag kullu mbokk taalibe ak képp ku yaakaar borom Daaru Muxti. Ëttu boobu ñu ngi la ciy tàllal loxo te di la ci woo, ñu ànd liggéeyal borom Daaru Muxti ci réew yépp. Ndax it li ñuy wax xam Cerno jot na, te duñ ko xamee ci kenn ku ñun ñi dund borom Daaru Muxti, ñu yaatal jëfi borom Daaru Muxti ci àdduna bi yépp ba ñëpp xam ko. Kon ëtt boobu ñu ngi ciy tàllal loxo képp kuy mbokk taalibe te yaakaar borom Daaru Muxti te am yéene liggéeyal borom Daaru Muxti ci réew yi. Ñu ngi la ci tàllal loxo bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ànd ko ay mbokk taalibe ku ci mel ne jëwriñ Maam Cheikh, jëwriñ Baye Daaru ak yeneen mbokk taalibe, waaw, yu volontaire yoo xam ne maam liggéeyal borom Daaru Muxti rek moo la ñor. Waaw, kon ñu ngi ciy woo képp rek kuy njabootu borom Daaru Muxti buy dégg suñu kàddu. Waaw, xam naa ne bu àggee fu mu war a àgg, mbokk taalibe leen dugal numéro yi nga xam ne képp ku bëgg a tënku ci kuréel boobu rek di nga mën a, waaw, jaar ci numéro yooyu pour àgg ci kuréel bi. Kon ñu ngi tàllal loxo képp rek kuy njabootu borom Daaru Muxti te am yéene liggéey borom Daaru Muxti wala ngay soppeem. Waaw, ñu ngi lay tàllal loxo ci ëtt boobu noonu, ñu ànd liggéey borom Daaru Muxti. Sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax, seen mbokkum taalibe Ndama Kara. Jaa ngeen jëf.
Déglul ma wax la tey fa sun maam Cerno,